بالمصطفى سندد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله، يا الله بالمصطفى سندد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى ذلك القدر وبصهيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس ذا اليدين وزكريا يا يهود يا الله هارون يا ذا يا زين ودم دم ودا وذي الكفل زالوت يا الله ويوسف وبي خق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة رن ثم زفتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وذاك نفس ربي لها بدي وغير خلائق رغيل يا الله وبصحابتي ثم الأولياء من والغاملين من الأخبار يا الله وبصديق وبفاروق ثم بذي نورين ثم بسبتين يا الله بمالك ذي المزا يا سفيخ أبي خنيفة أحمد المحمود يا الله بلا خوال خلامي محفوظ ثم بيار سك العاشم باب كرسي يا الله وبقرآن وبتوراة ثم بما داود جاء به والروح يا الله بلغ صلاة وتسليم عليه الله والآل وصحبه والأزواج يا الله وأسبلن علينا ربي خافية وهب لنا غزدا في دارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتح.
Jërë ngeen jëf mbokk yi topp seen site internet Khidma TV, comme niñ ko daan faral di defee fi nga xam ne si nii moom mooy ci jumaa ju sell di jumaay Touba, seet si fi daayira bi nga xam ne si nii moom mooy daayira Xidmatul Xadim. Daayira Xidmatul Xadim nag ku ko wax wax lii seetal lépp lu wër jumaay Touba. Tey nag ñu defee ko ci beneen facette. Xam naa bala ñuy xus ci waxtaan bi, dañuy jox ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Mamor Gueye, bokk ci membre organisation bi, mu leeral ñu tey lan moo waral jotaay bi. Serigne Mamor.
Asalaamaaleykum sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di tubaat te jégalu bu baax a baax, di siyaar mbokki daayira bi ak mbokki jullit yi yëpp rek. Jotaay tey bi li ko waral mel na ni waajtaayu safar gi la. Boo gisee Xidmatul Xadim ni mu daan balee guddi alxames gune, ñu daan tàmbali 22 heures ba 2 heures et demi wala 3 heures wala fu liggéey bi mate. Su safar gi dugg see nag, day mel ni dañ koy soppi. Suñ ko soppee ci danañ am ay bale yoo xam ne danañ ko def avant li jiitu màggal. Danañ am 3 fan yoo xamante ni dañ koy bale. 3 fan yooyu moo dox suñ diggante ak màggal. Danañ tàmbali 22 heures, moom la ñuy tàmbali ba 2 heures et demi Wala 3 heures wala bu fu liggéey bi yem foofu, noonu lañ koy defee. Ci biir liggéey bi nag, comme ni ngeen ko gisee, noonu lay doxee. Maanaam 22 heures lay tàmbali ba fu liggéey bi matee rek, wala maanaam liggéey bi mat rek, wala heure bi jot bi ñu waxante woon.
Liggéey bi ndax yomb na? Ndax ku wax dañoo baaxoo ñuy bale comme ni dëkk bi mel ak gan yi, naka la ko
Waaw, mu mel ni coppite googu waajal nañ ko bu baax a baax, waajal nañ ko bu baax a baax ci ay jotaay yoo xam ne doon nañ def ay ndaje, di ci waxtaan, di ci def ay réunion, di ci diisoo ngir su mbooloo mi ñëwee nin war a balee ak naka lan war a balee, waajal ci suñu ay ndaw ak waa daayira bi yëpp, nga xamante ni saa buñ ci eggee day mel ni loolu jafe-jafe duñ ko ci am. Xëy na nag dana xaw a metti, dana xaw a jafe tuuti, waaye yàgg nañ koo def lu mat ay ati at. Moo tax xëy na am nañ ci ndimbal, xaw nañ ci am maîtrise boo xamante ni suñ ci egsee du doon jafe-jafe bu metti ci ñun daal, waaw.
Seen diggante ak waa UCG?
Waaw, suñ diggante ak waa UCG mel na ni lu yàgg la, mel na ni lu yàgg la, ndax même bu dul safar dañuy ànd liggéey bi, ndax ku gis ni muy demee saa bu alxames jotee muy guddi àjjuma gi ñuy bale, ñoom ñoo ñuy indil camion bi nga xamante ni saa buñ dajalee mbalit mi ci lañ koy def. Su fi fanaanee ñu ngi koy wàcce buñ kër Sëñ Abdou Lahad, foofu la ñuy depp mbalit mi. Su fi fanaanee léegi ñoom buñ xëyee la ñuy ñëw jël si loolu. Même safar gi tamit noonu lañ koy àndee ak ñun. Gis ngeen seen oto bi nga xamante ni mooy oto bi nga xamante ni mooy lok mbalit mi. Moom saa bu ñuy bale ci 3 fan yi màggal gi ak 3 fan yi màggal gi li ko jiitu ak 3 fan ya ko weesu, dañ koy ànd ak ñun ak seeni élément ak yeneen daayira yi nga xamante ni seq nañ ko ak ñoom. Nga xamante ni daal mbale mi, comme noonu ma la ko waxee Sëñ Xaadim, mel na ni jafe-jafe du ci am daal. Diggante boobu lañ seq ak waa UCG, nga xamante ni diggante bu yàgg bu yaatu, comme na ma ko daan waxee, UCG day mel ni ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom, muy doomi réew mi. Waaye bi loolu amaatee dafa ñëwaat jàppaat ci liggéey bi, muy daayira Xidmatul Xadim, jàpp na ci kéem kattanam ci ni mu ko mënee, ànd bu rafet te yàgg. Ñu ñaan Sëñ Tuubaa mu gën ñoo yàggal, ñu gën a ànd liggéey bi bu baax a baax. Waaw, bu nu amee luñ ci yokk mooy di woo ndaw yi dëkk bi yëpp ñu gën a ñëw jàpp ci biir liggéey bi, ndax mel na ni képp koo xam ne doon nga ndaw nekk ci biir liggéey biir dëkk bi, mel na ni liggéey bi soxla na la, ndax ñun dañoo doon ay ndaw yoo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, te lii ñuy def nii maanaam du kenn koo xamante ni lan ci sàkku dara wala lu mu mën doon lu dul ngir ànd liggéeyal Serigne Touba, jaayante ko, nga xam ne xooluñ ci lenn, jubluwuñ ci lenn, bëgguñ ci lenn lu dul liggéeyal Serigne Touba, jëmmi Serigne Touba ji képp. Kon bu ko defee ñun ñoo ngi woon ndaw yëpp, ñëpp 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 ci àdduna bépp, rawatina waa Touba gii. Ñun loolu lañ ciy sàkku tey, di ñaan képp koo xamante ni bëgg nga cee bokk, Yàlla na Serigne Touba wommat indi la nga ànd ak ñun liggéey bi ci barkeb Cheikhul Khadim.